Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, Daaru Sunna ñu leen di leen ziyaara, xiyaakum laa wa iyaakum. Xam naa kii moom gannaaw bi nga xamee ni picc yi naaw sax xam nañ day fen. Waaw, picc yi naaw xam nañ ni kii li muy wax du dëgg. Waaw, moom gannaaw bi nga xamee ne encore moom mii di wax xam na ni li muy wax du dëgg. Ki mu jàkkaarloo kooku di def émission bi moom tamit xam na ni du dëgg. Yéeféer yi xam nañu kii li muy wax du dëgg. Tayib, kon loolu moom leer na, ñëpp xam nañu moom li muy wax du dëgg, caaxaan la, fen la. Wa ala kullin, fenam yooyu nag daanaka kii kuy daj vidéo bi daal mën ngaa tàmbale fu nekk. Waaw, vidéo bi moom foo tàmbalee baax na, ndax lépp fen la. Wa ala kullin, moom nee na li mu wax sax man doo ci jaar, naauzu billah. Wa ala kullin, li mu wax mooy usine mooy liggéey jàkk. Waaw, loolu fen na, loolu du dëgg. Waaw, moom li mu wax mooy bu usine amul jàkk du taxaw. Ma ni loolu du dëgg, loolu moom fen la. Waaw, loolu du dëgg. Mi ngi noonu. Am na ñaata jàkk noo taxaw te usine amul, usine ci boppam amul. Ñaata jàkk, ñaata jàkk. Nit ñi yàgg, jullit ñi yàgg nañu mool ci boppam te usine amul. Waaw, bari na jàkk yu taxaw yoo xam bañ koy taxaw, bañ koy tabax boobu usine amul. Tayib, nga xam ne amoon na xeetu suuf, ba léegi mi ngi am xeetu suuf yoo xam ni boo ko kolkoloolee mën nga ci am mool yu dëgër te doo am usine, doo lijjantiwoo sax usine yow. Ban, suufu ban, ab tiin yaani. Am na façon ban yoo xam ni day dëgër lool lool lool. Man gis naa ko néeg yoo xam ni ban lañ ko tabaxee. Néeg yoo xam ban lañ ko tabaxee, néeg yu rafet te dëgër lool, yàgg lool, néeg yoo xam ni ay ati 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 at xale dana ci judd ba màgg ba mesure, mool yooyu dafay nekk, tabax bi dafay nekk, te tabax ba ban lañ ko tabaxee. Fay te ña ko doon tabax xamuñ sax usine, xamuñ sax usine. Waaw, daañ ko fondement tabax ko ba def ci lépp, xadd ko, raax ko, te du am benn usine, amul ciment. Ciment waxuma ko de, ciment moom tudduma ko. Waaw, man gis naa tabax yoo xam ne amul dara ciment, amul ciment dara dara, amul ciment, te tabax nañ ko ba raax ko ba kuule ko. Kon loolu bu fekkee xam nga ko, kon da ngay xam ne kii li muy wax moom dara du ci dëgg, lépp fen la. Qaala taala: inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin. Tayib, waaw, fële ca suratu Ali Imran, jàkk jooju de bañ koy tabax, bañ koy taxawal, jàkk jooju jamono jooju usine amul, usine amul, waaw, usine amul.
Iz yarfa'u Ibrahimu qawaa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna, ca suratul Baqara. Ba Ibrahima alayhi salaam mook Ismail ñoo ko yëkkati, ñoo yëkkati fondement ba. Jàkka jooju ñee nañu malaaka yi ñoo ko njëkk tabax, ñoo ko commencé woon. Ba Ibrahima moom dafa yëkkati fondement ba, moom fa la ko fekk, waaye daf ko yëkkati. Wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaa'id, gis nga fondement ba la yëkkati moom. Kon ñee nañu malaaka yi ñoo ko njëkk, wax nañ ko. Kon mi ngi noonu. Waaw, ba Ibrahima fa mu doon teg bagaasam, bu daan fa mu doon teg bagaasam di taxaw, al alata jumtukaayam yooyu le fa mu ko doon teg ak di fa taxaw ba muy tabax Kaaba ga, foofu mooy maqaam Ibrahim, barab bu barkel la. Omar ibn al-Khattab dafa ne woon yeneen bi ba Ibrahima fële mu doon tabax, bi muy tabax Kaaba ga fu mu doon taxaw teg fa bagaasam bi, foofu day buñ ko defoon jullikaay, nga xam ne ku fa ñëw di nga fa julli, ku wër Kaaba ga pare dana baax lool. Isaan Omar ibn al-Khattab Yàlla daal di wàccee laaya, mi ngoog, nga xam képp ku wër Kaaba ga da nga fay julli ci ñaar raaka. Waaw, da nga fay julli ñaar raaka, moom maqaam Ibrahim. Ci waqafaatu Omar ibn al-Khattab, ci ay yi nga xam ne Omar daf ko jagoo, yooyu ci la bokk. Ak ayatu xijaab Omar moo ko sàkku, Yàlla wàcce laaya. Magum naafiq boobu ba mu génne àdduna, ba mu deewee, yéen te bëgg jullee, Omar bañ tee ci yére yeneen bi, yeneen bi bëgg jullee, Omar ni ko du ci dal. Omar keroog dafa bañ. Waaw, yeneen bi wax na wax, Omar ni ko du ci dal. Waaw, lu mën a xew, lu mën a xew doo ko jullee moom. Kooku moom Omar moom nee na lii moom fii moom xalaatu fa jullee Abdullah ibn Ubay. Yeneen bi yow xam Abdullah ibn Ubay ni nga ko xamee lañ ko xamee, ñun ñëpp ñoo ko xam. Am naa fekk la woon, saay saay bu bon la, yéefar bon la, kii doo ko jullee. Omar lii la wax. Waaw, yéen bi wax Omar ni ko doo fa jullee, jullee ko doo ko def moom. Yàlla wàcce aaya daal di ànd ak Omar. Allahu akbar. Waaw, Omar ibn al-Khattab, waaw, moo ko sàkku woon maqaama Ibrahima, man daxalahu kaana amina, ku fa dugg am sécurité. Waaw, ku fa dugg am sécurité. Allahu akbar, allahu akbar. Maqaama Ibrahima foofu janax sax kenn du ko fa rey. Waaw, maqaama Ibrahima oy mu ngoog, foofu kay mu ngoog, kenn du fa rey dara. Waaw, xanaa lu mënul ñàkk daal, lu mënul ñàkk, xëy na loo xam mënul ñàkk rek. Waaw, waaw, lu mënul ñàkk rek. Waaw, waaw, mu ngoog. Waaw, ndax yéeféer yi, Yàlla nee na bu fekkee nag masjidul xaraam bi ñoom dañoo bëgg a xeex ak yéen ci biir masjidul xaraam bi, loolu moom xaraam la, waaye nag kon bu boobaa yéen xeexu leen, yéen xeexu leen, waaye da ngeen défendre seen bopp. Kon nag mën ngeen xeex ak ñoom, waaye gis nga alxaraam, waaw, dañ fa xaraamal yu bare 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 bare, te it dañ kaa xormaal moom jàkka ja. Allahu akbar. Foofu sax taxumaa jóg, waaye li ma bëgg wax rek mooy jàkka jooju bañ koy tabax boobu usine amul. Aha, usine amul. Waaw, la masjidu ussisa fële ci sootu Tawba mooy masjidul Quba, masjidul Quba, Quba benn jàkka la bu nekk ca Quba. Bu njëkk ci buntu Madina la dëkk, la nekkoon. Quba ci buntu Madina la nekkoon. Ci buntu Madina moom Quba. Waaye léegi moom defe naa ne ma nga ci xolu dëkk ba, ma nga ci biir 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 Quba. Madina bu njëkk daa tuuti woon. Moom Quba ci fegg dëkk ba la nekkoon. Da ngay jóge, boo jógee Quba di dugg Madina da ngay dox lu bare bare. Moo tax Isaa sallam Quba def na fa 4 jours. Bi mu jógee Màkka ñëw Madina di gàddaay, ba ñëwee Quba fa la dal, def fa 4 jours, daal fay fondement jàkka ja, masjidu Quba fa la ko fondement doog a jàll, doog a jàll. Altine la ak si Quba, lundi, mardi, mercredi, jeudi, xëy vendredi départ dugg Madina ca fa jàkka ja nekk. Waaw, ba mu départ ca aljuma ja ba bëccëg, su bëccëg jotee rek Yàlla farataal ci moom julli aljuma.
Yàlla farataal ci moom julli aljuma, ah, masjidul jumaa. Ndeysaan, waaw, fa la saa sam daal di jullee aljuma, fa la jullee aljuma. Jàkk joo xam ni jamono jooju mi ngoog. Ndeysaan, ndeysaan, allahu akbar. Waaw, kon li ma bëgg wax rek mooy masjidu Quba, yent bi moo ko fondement doo koy jàll. Boobu usine amul de, usine amul. Bi yent bi eggee Madina, ci biir Madina, yent bi alayhi salaatu wasalaam, jàkk jooju nga xam mooy masjidu rasul, bañ koy tabax jàkk amul. Yent bi dafa àgg rek ñu commencé tabax jàkk ja, ñu commencé tabax jàkk ja. Waaw, gaa yi di defar mool di indi. Jamono jooju usine amul. Kon waa ji gis nga boo ko bëggee fenloo yomb na, dellul ci ginnaaw rek. Ana ñaata jàkk lañ tabax te usine amul? Xel buy xalaat usine sax amul boobu, amul. Waaw, bari na, bari na. Moom ciment moo tax muy wax ciment, mais ciment kañ la fi? Dama ni ciment kañ la fi? Ban kay suñu maam yi kay wax dëgg Yàlla ban lañ xamoon, ban. Lépp lu ñuy tabax ban lañ koy tabaxee, ban. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu àggee Madina fekk na benn këru saxaabi boobu waay radiyallahu anhu, këru Abu Ayuba al Ansari radiyallahu anhu. Abu Ayuba këram bi daf ko terrasse woon, daf ko defoon terrasse. Jamono jooju ciment amul, ban rek lañ tabaxee, ban ak xeetu suuf yu dëgër yooyu, ah, da ko tabax ba terrasse ci kaw. Moo tax yonent ba mu àggee, ahlu siira ñi jàngale histoire yonent bi dañuy wax ni yonent bi bi mu agsee Madina ba Abu Ayuba jël jumtukaayam yooyu, mooy teg yi nekkoon ci gëléem bi ak yeneen bagage yi, daf ko yóbbu këram. Yonent bi ne ana samay bagage? Ñu ne ko ana bagage yi ma yoroon? Ñu ne ko bagage yi Abu Ayuba moo ko yóbbu këram. Mu ne kon foofu laay dal. Gis nga ba mu àggee kër Abu Ayuba, ba mu duggee rek Abu Ayuba def na ko ci kaw ngay dal, ci kaw, waaw, ci kaw, appartement bi nekk ci kaw. Yonent bi daal di bañ ni ko ci suuf. Yonent bi dafa wàcce woon boppam, ndax ku wàccee sa bopp Yàlla yëkkati la. Yonent bi wàccee boppam, Abu Ayuba ni ko ci kaw rek. Yonent bi ni ko déet, xalaatuma ko ci suuf. Abu Ayuba ak waa këram ñëpp daal ni yonent bi ñun du ñu dëkk ci kaw, yow nga dëkk ci suuf, xel xalaatu ko, yow koy ci kaw nga dëkk, ñun ñu dëkk ci suuf. Yonent bi bañ, Abu Ayuba ak waa këram bañ. Allahu akbar. Waaw, yonent bi du ci dal. Waaw, man kay ci suuf, yéen ci kaw rek. Allahu akbar. Waa kër Abu Ayuba ñoom ñëpp benn kàddu lañ wax, mooy xalaatuñu dëkk ci suuf, xalaatuñu dëkk ci kaw, yow nga dëkk ci suuf, loolu moom xel xalaatu ko. Waaw, waaye nag baadal man'i zu salami. Waaw, siira nee nañu yonent bi bañoon na de, waaye mujj na nangu, ndax ñeekat dañoo jàpp ci lañu wax rek ñoom. Yonent bi doo koy nangu, mi ngoog, ñu doo koy wax dëkkal ci kaw, waa kër gi dëkk ci suuf. Xoolal loolu rek, tabax ba tabax ca kaw, nit mën a dëkk ci kaw te ciment amul. Ah, kon waa ji fenkat la. Ak bopp bi ni mu ko def, ni mu def bopp bi nii, lu xaraam bi, bopp boo xam ni côté bi dafa mel ne dafa am doodaan. Waaw, mel na pont bee, waaw, pont boobu noonu, waaw, pont Kër Massar bi, ah, waaw, boo yëkkati di pont, bopp bi mel ne bu ko am pont. Waaw, na bàyyi oto yi jaar ci benn yoon. Waaw, bopp bu am pont, xoolal bopp bi pont la am pont. Watu yu xaraam yu bon yi, watu saay-saay yi, ah, genre yi ñoo yàq xale yi. Bu ko nit ñi gisee yaakaar ni lii benn modèle la, lu xew la, lu def buzz la, bii moo def nangam, bii dañ ko war a watu, yu xaraam yi ñu ñooy yàq nit ñi. Xam nañ ci li jëf ci moom rek mooy téye ko mu dëgër, yóbbu, téye ko ba mu dëgër, yóbbu ko daara ja, ndel ko, ndel bu set, ah, solal ko yëre yu yiw, solal ko xaftaan. Waaw, kii dañ kaa war a yóbbu daara ja rek. Waaw, wat ko ndel bu set wecc. Waaw, ndel bu set wecc. Waaw, du sax jar yenn set yi. Waaw, maa ngi fàttaliku jamonoy daara, amoon na benn góor, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, bu ñu masaan di watu dañuy dem ci moom, waaye moom bu dee wat du set lool. Waaw, bopp bi du set lool. Waaw, watu ndongo isa nga xam ni day mel lan set bi ñëwul daal. Waaw, dan la wat nag du bàyyi dara, waaye nag dangay gis ay yu ngoog daal, du set yenn set yi daal. Waaw, Ñu nga xam ne yow doo lijjanti dara yow. Waaw, da ngay saf sàpp ndongo daal, da ngay saf sàpp ab ndongo. Waaw akbar. Waaw, ñu ngo kii noonu lañ ko def de, yóbbu ko daara gi ñu ndel ko. Waaw, ndel ko. Waaw, ndel ko, bu fekkee day sol pion ñu jox ko caaya. Waaw, mu takk ko, takk gañe goom dëgër. Waaw, loolu tax nga am fulla kat. Waaw, ñu jox la tuba joo xam day am ñoor buum bu dëgër nga takk ko, takk ci ndigg li. Waaw, jox la àlluwa ngay jàng. Kii dañ ko yóbbu daara ci mu jàngi. Waaw, moom nee na day toog di joxe ay leçon. Kii dañ ko war a yóbbu daara ja mu jàngi. Waaw, moom li muy wax lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Li tax mooy daa jàngul diineem, xamul dara ci diineem. Kuy dem ba yàgg nga jël sa diine li gën a fool ci sa diine te mooy julli. Ah, julli nga ne am na lu gën julli ci xeetu ci loo xam ne nee nga lii moo gën julli. Kii moom mën a fen. Waaw, naawuzu billah. Lii nag Sénégal rek la, mais nag kii laa xarwa de. Kii li muy wax nii amoon na ñu ko jiitu ñu doon wax lii, te ñooñu kenn wax leen dara, te mooy tarixa yi ñi leen sos. Waaw, tarixa yi, tarixa tijaan, tarixa murid, tarixa xaadar ila axiri, tarixa yooyu seeni njiit lañ doon wax moo gën a xaram la kii di wax, moo ko gën a bon 100 000 yoon. Ndax ki taxaw ni kaaba gi dañ koy déplacé, daal di weddi waxu borom asamaan suuf, kooku li mu wax ak li kiy wax benn la. Kii ne sama salaatul faatiha moo gën 6000 kaamil, kooku moom moo dàq fen ñëpp, moom moo dàq fen ñëpp. Waaw, kon kooku boo waxee kii, kee la koy wax moom ak kee ca ngor xoma fu mu dëkk moom paa boobu rek nee na moom yonente la, def boppam yonente, daal di weddi alxuraan, weddi sunna, kooku ku ko dàq fen, kooku moom, kon kooku loo koy wax? Ki taxaw daal ni xaj bi yàlla la, muus bi yàlla la, ah, daal ni lépp yàlla la, ah, paa boobu sant ñas, ah, kooku ku ko dàq fen, kooku loo koy wax? Bu fekkee da ngaa wax kii, kooku loo koy wax? Ah, kon tarixa yi ñi leen sos ñoom ñooy yées kii, ñoo ko gën a bon 100 000 yoon. Waaw, te yooyu ñooñu bu fekkoon sos ñoo ñall yi bon yi xaraam yi, kon kii li muy wax du ko ñemee wax. Kon bu boobaa Sénégal diine l'islam pire moo fi nekk, mooy alxuraan sunna bu sell xaalisan li wajhillahi taala. Walakin laa xaroo daal lu nga nee na yàlla gindi ko. Wax yu bon la fi wax, waxu kéeféer rek la fi wax, waxu kéeféer rek la fi wax. Sénégal nag mi ngi nii, man dama yaakaar ne aaxir zaman dëgg-dëgg ci lañ nekk. Waaw, mooy ku mujj wax rek yaay gën a bon wax. Ndax Moussa Diagne fan yee passé li mu wax leer na, ñëpp xam ko, ñëpp dégg ko, nëbbuwu ci dara, te da ko doon feddil nag, di ko takraar. Waaw, di waxaat naan maa ko waxoon, maa ko waxaat, da ko feddil li maa ko waxoon, maa ko waxaat, sama daal sëriñ moo gën nangam ak nangam, wax kéeféer yooyu. Gis nga gars yi dañuy jóg di attaquer islam, doo xam lu ko waral, doo xam ni ñu daal li leen wax loolu lan la, mënoo ko xam. Te buñ fa julli, buñ wëlbati ko dañuy julli nag. Boo moytuwul bu aj Maaka ñëw wala umra da nga leen gis ñu koy def. Tabaski da ngay gis ñoom ñu ànd mboolem di julli. Waaw, doo comprendre quoi, doo comprendre mbir yi nu mu demee nii daal. Waaw, nit day julli ba pare di wax waxu kéeféer. Waaw, doo xam lu ko waral. Waaw, xam naa li ko waral bari na, waaye bokk na ci te moo ko féete kaw, moo ci féete kaw, moo ci jiitu, mooy wan gannaaw alxuraan ak sunna. Waaw, ak jàpp ci tariqa. Nit ki bu fekkee da nga wan gannaaw alxuraan ak sunna, jàpp ci tariqa, yow loo def du baax. Waaw, loo def du baax, loo wax du baax encore. Nit ki pour nga wax mu nekk waxu nit, wala nga jëf mu nekk jëfu nit, da nga tënk ko ci alxuraan ak sunna. Yàlla yàlla musal ci bidaa bokkaal sant alxuraan ak sunna. Xayyaakum laa bayaakum.
Lépp loo xam ne mu ngi yablu diina, da ngay gis ne ci ñooñ diina wala ñañ jàpp ni ci diina leen bokk ñoo ko commencé. Da ngay gis benn waay bu jóg, li muy wax yëpp ay théorie lay doon, la muy wax yëpp ay théorie lay doon, mu nekk sufiyanke wala mu nekk keneen, la muy wax dara du ci toppe, du la indi benn dalil, indi wax joo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, di théorie. Mais Modou Gueye mais théorie rek la fi def, théorie rek la fi def. Ndax isin rek la nit di liggéeye, ndax isin rek la nit di liggéeye. Moo tax ba da ngay dégg ñu naan la yaa dégg fu muy waxee, yaa dégg fu muy waxee. Lii lay jur, lii lay jër. Kalaamul awliyaa lasta afhamu Humu anna anna, lii rek lay jur. Fii daal ku fi wax loo xam ne da nga ko jëmale ci diina, gisuñ yax ci alquran wala hadis bu ko dëggal, dañ naan la waxoo dëgg. Doomu aadama bu jël principe boobu, lu leen nit wax ci diina nga ne ko fu ko yonente bi wax, léegi tey nga raw. Waaye déggoo fu muy waxee, sànku rek.